Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba di benn fan ci weer rek gàmmu atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog 24 ci weeru septembre atum 2025. Kon benn fan bokk ci li mu fàttali tey ci àllarba ji rafet na. Liñ ci gën a taam mooy ku ci daloo, liñ ci gën a tere te wattandiku mooy ku ci tukki ak ku ci fóot ak ku ci sangu.
Ñaanuk bis bi: allahuma musarrifal xulubi sarrif xulubana ala taatik. Yow Yàlla sunu boroom, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla na nga nu wëlbati suñuy xol jëme ko ci ñu topp la. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël nañ ci moom xan Anasin radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naasi ajmain, rawahul Buxaari. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen ngëm Yàlla am du mat sëkk li fee gënal lu ma ko ñaari waajuram, gënal ko ak njabootam, gënal ko àdduna sépp, gënal ko nit ñëpp. Xadis boobu Buxaari moo ko nettali.
Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h42 di juróom waxtu yu toftal 42. Tisbaar waxtu dana tàbbi 13h26 di 13 yu toftal 46. Takkusaan waxtu dana tàbbi 16h26 di 16 yu toftal 26. Timis waxtu dana tàbbi 19h04 di 19 yu toftal 4 simili. Gee waxtu dana tàbbi 20h15 di 20 waxtu yu toftal 10 simili. Loolu mooy bu fekkee yaa ngi Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk wàññil benn simili. Boo ko féetee sowu 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk wàññil benn simili. Boo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu nekk yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57 di juróom-benn waxtu yu toftal 57, di so 19h di 10 waxtu ak juróom-ñeent. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.